الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokku jullit yi, mbokki internet yëpp, ñu ngi ñëw ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Coranique les grands secrets, di ci séddoo ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama yëpp te yewenal ko ci zaahir ak ci baatin.
Di kontaan bu baax a baax a baax ci abonné yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci chaîne bi, nga xam ne waxtu nekk ñu ngi koy wax. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax ci loolu, di wax ne abonné woo leen ci ngir dara, abonné woo leen ci ngir bëgg a xam, waaye da ngeen ci abonné rek ngir jàppale ñu, ndax daanaka liñ fiy séddoo ak yéen yépp yi ci bëri xam ngeen ko wala sax ngeen gën ñu koo man. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci yéen te di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yewenal seeni mbir yépp ci zaahir ak ci baatin te amal ko ci ni ngeen ko bëggee itam. Comme niñ leen ko waxee rek, tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci secret boo xam ne macha Allah secret bu am solo la, nga xam ne secret bi liy njëriñam mooy bayre. Bayre nag bëri na ay mbir, waaye nag tey bayre biñ leen indil bayre boo xam ne la, képp koo xam ne danga bëgg am borom kër wala nga bëgg am soxna, incha allahu rabbihi boo defee lii Yàlla dana ko yombal lool te Yàlla dana la boole ki nga xam ne dëppoo na ak sa wërsëg. Ndaxte léegoo léeg soxna wala borom kër soo ko utee wala nga am ko te gënul ci yow, yow gënoo ci wërsëgam, moom gënul ci sa wërsëg, yàgg-yàgg tàqalikoo dana am. Waaye nag incha allahu bayra bi képp ku ko jëfandikoo incha allahu Yàlla dana la boole ki nga bëgg, dana la jubale ak moom, te incha allahu rabbi bu defee mu nekk sa soxna wala mu nekk sa borom kër, seen wërsëg dana barke te njaboot gu baax a baax te barke danañ ci am incha allahu rabbi. Comme niñ leen ko waxee nag, bayra bi nag dañ leen wax sax mbir yi bëgg jëkkër, waaye bayra bi lim làmboo dafa bëri, ndax bayra la boo xam ne képp ku ko jëfandikoo wala sooy jaay sax incha allahu rabbi Yàlla dana la defal jàmm, li ngay jaay dana jar. Bu nekkee ni itam danga nekk di ut liggéey mu jafe la, boo ko jëfandikoo incha allahu Yàlla dana la ci defal jàmm. Waaye nag comme niñ leen ko waxee, bi nga xam ne moo njëkk muy képp koo xam ne dangaa bëgg di jaay muy jar, secret bi nga xam ne moo ci njëkk muy bayre bi gën a gaaw mooy del jaay loo xam ne lu baax la. Loolu la ñuy digal ñëpp, ndax képp ku jaay lu baax rek nit ñi lu baax rek lañ bëgg. Njëkk gannaaw loolu itam dana am mbir yoo xam ne luy laaj luy sa yaram di laaj la nga war koo jëfandikoo ngir Yàlla dimbale la. Loolu nag ñaan Yàlla mën na ko, kon yow mi ko bëgg na nga jëfandikoo secret bi incha allah. Waaye nag ci lim gën a gaaw mooy jigéen gu bëgg boroom kër wala góor gu bëgg soxna, incha allahu rabbi boo jëfandikoo secret bi Yàlla dana la defal jàmm bu baax a baax a baax. Fekkee góor rek moo la itteel, bu dee jigéen nga, fekkee jigéen rek moo la itteel, bu dee góor nga, incha allahu danga ci am ba mu bëri. Te bu soobee Yàlla boo ci tànn Yàlla dana la boole ki nga xam ne ku dëppoo ak sa mbir la, ku dëppoo ak sa mbiri bopp la incha allahu rabbi, te Yàlla dana leen ci may caaw bu barke ci barke alquran. Secret bi nag boo koy def comme niñ leen ko waxee da ngay bind, ndax comme niñ leen ko waxee ñun moom suñ lépp alquran la, alquran rek lañ am, lépp luñ leen di jox du suñ xam-xam bopp, nekkoon na fi bu yàgg, amaana sax nit joxe na ko ba noppi, ndax alquran la rek, ndax alquran lu mu mënta faj amut, te secret lu mu fanta faj amut. Nit mën naa am bopp bi metti jàng faatiya mu tane, nit am ay soxla jàng faatiya mu faju, nit bëgg am doom jàng faatiya am ko, nit bëgg am borom kër jàng faatiya am borom kër. Alquran dafa bëri ay mbir yoo xam ne mën na koo faj, même bu dee benn xaraf mën naa faj lu bëri. Yal na Yàlla jox ñu barke bi te yal na Yàlla yombal suñuy mbir yëpp ci zaahir ak ci baatin. Di wax ne secret yi nga xam ne ñu ngi ko fi dugal yëpp, képp ku ci bëgg am ay leeral mën ngaa jokkoo ak ñun ci +221 77 286 38 79, +221 77 286 38 79. Ñu leen di wax ne jaaro yi nga xam ne ñu ngi koy defar muy jaaro wu duudu yi nga xam ne itam yu baax la ci doomu aadama buy ut wërsëg, wala képp koo xam ne safar nga ngir bëgg a mucc ci accident wala lu ay tolof tolof ci wàllu yoon, incha allahu rabbi Boo jokkoo ak ñun, danañ la ci amal ay leeral bu baax, yeewe ne la ko ba nga jot ci. Secret bi ñu leen di wax nag, comme ni ñu leen koy waxee, boo koy jëfandikoo da ngay bind, da ngay fexe bind comme ni ngeen ko gis nii: kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Moom ngay bind. Soo noppee nga bind yaa waduudu, yaa waduudu, yaa baduhu, yaa haadi. Nii boo koy bind, yaa waduudu bu la neexee mën nga ko bind 222 fois wala 2222 fois. Yaa baduhu bi la neexee itam nga bindee ko 222 fois wala 2222. Yaa haadi itam bu la neexee nga bind ko 222 fois wala 2222 fois. Soo noppee danga koy tëj, nga ci sangu matin ak soir, maanaam guddi ak bëccëg moom nga koy sangoo. Soo noppee danga koy tëj. Lii nag boo koy bind, doo bind comme ni mel nii rek, benn bu nekk nga bind nii yëpp. Da ngay bind yaa waduudu 222 fois, fekkee 222 moom la yitteel. Soo noppee nga bind yaa baduhu 222. Soo bindee noppee nga bind yaa haadi 222 fois. Soo noppee nga tëj ko di ko sangoo guddi ak bëccëg. Waaye nag dafay ànd ak 333 xobu si déem moom lay àndal. Bu nekkee ni itam 2222 bi moo la yitteel, noonu nga koy defee. Da ngay bind yaa waduudu 2222, yaa baduuxu 2222, yaa haadi 2222. Soo noppee nga tëj ko, boolente ko ak li nga xam ne maanaam moom mooy xobu siddéem 333. Soo noppee nga tëj ko nii, boolente ko, sangoo ko lu mat 15 fan. 15 fan da nga koy sangoo 30 fois la war a nekk, ndax chaque jour guddi ak bëccëg nga ciy sangoo. Dana am ndombo boo xam ne itam ci sa tur lañ koy defar, yow mi nga xam ne yow yaa ko jëfandikoo secret bi ak wirdo. Incha Allah, képp ku ci bëgg ay leeral nga jokkoo ak ñun rek, danañ la ko digtal ba nga mën koo am, ndax am na yenn secret yoo xam ne itam kenn du ko tas ci internet bi. Waaye képp ku ci bëgg ay leeral rek, incha Allahu, boo jokkoo ak ñun danañ la ko yombalal, incha Allahu rabbi, nga jot ci. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, di wax na ngeen abonné ci chaîne bi, di wax ni ñi ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen mbir yi nga xam ne yéen a ngi koy amal, muy appel yeeg yépp nga xam ne defoo leen ko ngir ñàkk xam, da ngeen koy def rek ngir dooleel ñu ak jox ñu cër. Yal na Yàlla delloo leen cër boobu te yéwénal seeni mbir, faj seen xaajo sax laata ngeen ñuy oo, ndax li ñu itteel newut nit ñi dañu oo ñuy am ci ñoom xaalis wala ñuy am ci ñoom di faj suñ soxla. Li ñuy itteel te Yàlla rek moo tax ñuy wax, moo ñu itteel mooy doomu aadama yëpp jariñu. Doomu aadama bu mën a jariñu mu jaar ci suñ loxo, loolu gërëm nañ, ndax tiyaaba lañ ciy am. Waaye képp koo xam ne mën ngaa jariñu te doo ñu oo sax, ñu ngi lay ñaan nga defee ko noonu, ndax li ñu itteel mooy jariñu jaam ñi rek. Yàlla mi nga xam ne mooy borom bi te moom moom soxla yi, moo xam soxla yi te yor na lu mu ko fajee te kenn du sonn, yor na lu mu ko fajee te du jël alali kenn. Ni ngi ñaan Yàlla mu faj kenn ku nekk ci ñun soxlaam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla.